Kii Alquran moo ñu boole moom Néné Cissé. Ay tuut tànkam yu mbëgg ñu jàng Alquran te bëggut ñu sori ko. Muy dox ba xem ci daara ji, indi fi tuut tànkam yi ngir yaakaar Yàlla dëggal yaakaar ji, mooy gone yi yëpp mokkal Alquran. Laata gone yi di mokkal Alquran la daan wax mébétam ak bëgg-bëggam ci daara ji. Kon bu gone yi mokkale Alquran, muy continuer di ñëw ci daara ji, dafay dëgg rek lam doon wax. Lu mu def rek xam nañ ne foofu la dooleem toll, waaye bu ko ëppoon itam mu def lu ko ëpp. Ak yow mii nga xam ne depuis ay at ñu ngi lay gis nga di fi ñëw, xale yëpp miin nañ leen. Ndax gone moom ku koy jox lum lekk, di ko jox lum naan, dafay sawar di la gis. Daanaka Néné Cissé moom moo waroon a wax sax, ndax ñu ñoo nekk ci daara ji di ko diriger, waaye gënuñ ko koo xam. Ñëw na fi ba tey, fi ay doomam ne Bachir ba li nga def, ba ay doomam dem, mu continuer di fi ñëw. Xam na ne gone yi fi nekk xiifuñ, xam na ne it gone yi fi nekk maruñ, xam na ne it raflewuñ, ndax ay doomam nekk nañ fi ba xëy jóge ko fi. Nam daan góorgóorloo ñam fi fekkoon itam noonu la ñuy góorgóorloo. Moo tax gone yi kenn demut fenn, génnuñ di yalwaani, génnuñ di taxawaalu, lépp fii la leen di fekk, comme soxna si ñu ñëwee ak ndogam nga ànd ak yéen ngeen fekk leen. Kon ñu ngi koy gërëm, koy waxtu boo amee teraanga xelam daj daara ji ak yéen ñi di jàppalante ak moom. Daara moom famille yaatoo féexee fa mooy ku ko xatalut, ku ko buntu xatalut. Te xam nañ ne moom bu nekkoon tey ministre de la femme, comme ni ñu koy waxee, kon daara ji macha Allah du tawat dara. Waaye ministre de la femme am na solo ci tur nii, mais am na lu ko gën a am solo, mooy Yàlla ci boppam moom falal la boppam. Te feeg mi ngi bëgg di liggéeyal Alquran, feeg mu nekk di ministre bi Yàlla, comme ñun ñu nekkee di jëwriñu Yàlla. Daara ji ku mel ni moom rek xam luy daara lañ ci soxla jëflante, waaye koo xamoon milliards yu dul jeex te xamoo luy daara, soxlaa lu ñu dara. Daara dafa weex bët lool nag, ba benn bu ci génn rek, bu wërta génn wala lu ci gisul lu wërta gisul rek, ñi xëcc xëcc ko fu ne. Waaye daara yi góor-góorlu ci seen effort yi bopp, te ay gone bëgguñ ñu dem fenn, bëgguñ ñu tilim, bëgguñ ñu xiif, bëgguñ ñu mar, bëgguñ ñu rafle. Ñu ci bari seeni waajur yaa ngi ñëw di jàppalante ak daara ji, mais ñu ci bari seeni waajur seen loxo jotul seen gannaaw, te doo ñëw ba xamee ko ci gone yooyu. Kon daara ji ak ñoñ daara ñu ngi góorgóorlu. Ku leen bëgg dimbale nag ngay def ni kii def rek, doo ñëw naan nu ngeen di lekkee ak nu ngeen di dundee ak nu ngeen di jàngee ak fu ngeen di dugg ak. Dafay ñëw rek gis nañu soxla nañ ko leen jox sàkkob ceeb, ñu leen sàkkob ceeb teg ak leneen lu nu mel. Ku ko fi indi wut itam duñ jóg dem di la ko laaj. Damay ne mbokk mos na ma woo ne ma xam nga projet bi Cambérène, ma ne ko déedéet. Mosuñ laa defal dara, ma ne ko déedéet, parce que man xaw ma ko. Booba nga jël téléphone bi ne paa bu bëgg ceeb, ma xam ne kon ñoom nee na Cissé lay wax. Ma ne ko ñii kay xam naa leen, ñii moom xam naa leen. Donc man kese yéen laa xam ci ñu ñëw fii nii ci daara ji di andi añ wala di andi ndogu.
Ndax ñun jóguñ dem di ko solliciter kenn.
Papa, may damay delloo njukkal sama njaboot gi. Dama yàgg ak ñoom lool. Ba ma jëndee Cambérène 2011 ba tey, ku ko dindi ci seen at yi tuutee ciy des. Booba tolloon nañ ci football ak fa ñoom, waaye defuñ ko woon. Dama leen daan wax toujours ne leen: yéen de yéen a ma gën. Ñuy ree ne: maman, lu tax nga wax loolu? May ree, man ba may em ni yéen, xalaat bii Yàlla dugal ci yéen dugalu ko woon ci man, ndax man mag laa. Mag moom kër Yàlla rek la jëm, waaye yéen am ngeen feneen fu ngeen jëm fu bokkut ak fii. Ñii toog, ku ci dindi 2011 ak léegi ci seen at tuutee ciy des. Booba ndeysaan soxna Fat Bintu, bu ñu àndaan ba mu liw, yére yi may sol dama ciy daggaale kaala, kaala gi laa koy jox mu sàngoo. Topp nañ ma fu ne nag, fekk nañ ma fu ne, teralal nañ ma képp kuy jàngale Alxuraan fii ci réew mi te Yàlla boole ma ak yow. Dimbaleen nañ ma kuy jirim, kuy baayo, kuy malade, kuy handicapé. Journée spéciale lañ ma defal, journée boo xam ne dañ ciy faj rek gratuit. Képp ku bokk ci man, boo ñëwee ñu faj la. Abdou Aziz Fall mi dama koy ñaanal mënam yal na yàgg. Yàgg nañ ko ñaanal fii day maag yow ak yeneeni sëriñ daara, manam yàgg lool. Te lii mu am ci hôpital be jomb ko, te nee naa ko teeñ bi la yen baa ngi ñëw, ndax lu mu am rek delloo na ko social. Bañ ma dalee gunge dafa yàgg lool. Gune yi, yal na Yàlla barkeel leen, Yàlla taxawu leen, sàmm leen, yiir leen, aar leen. Gune yi amuñ luñ may bàyyi. Buñ may jox ceeb ci daara yi, dangay defe ne ndax lépp luñ may mënti jox, dinañ ma jox ceeb, jox ma suukar, mbiskit, tàndarma. Xale yi bàyyi luñ ma dara, lave-mains, ay paan, omo, kotol. Su ma bëggoon a wax fi ñuy jaar ak man yépp tey tey tey, mënuma koo wax. Malaat nag moom bu ma am dañ koy enterré, faj ko ba mu wér, du ma jënd benn garab. Man sama pont jamee sax, ma dem ñu jox ma cabinet ma tëdd, ñu may indil lu ma neex. Su ma génnee, sama doom ji moo koy fay. Dama koy daw sax su ma feebaree di ko ko nëbb, day jël ay garab di ma jox ne ma joxal ñi la Yàlla boole. Mënuma leen a fay. Dama koy ñaanal mënam yàgg lool te sax. Abdou Aziz Fall, loo song yal na nga ko daan, yàgg ñi nga àndat. Lépp lu ngeen jéem yal na ngeen ko mën ci barke Seydina Mohamed. Sa yaay yal na la ko Yàlla bàyyi sa kanam, mu gunge la ba nga ñeme, ndax yàqul dara. Bu jaaroon sama digganteeg yow du am, waaye su ma waxee mu ne ma: Abdou Aziz yaa ko moom, sa doom la, waxal ak moom. Du xool li may def ak Abdou Aziz, du xool li may wax ak moom. Abdou Aziz, ku ma xam rek jàppaleel na ma ko, ku ma xam rek dimbaleel na ma ko. Li ma bëgg a wax ci moom xajut ci bis, waxuma la ci ay minute, waaye dama koy bàyyi Yàlla mu fayal ma ko. Yal na ko Yàlla fay, barkeel ko moom ñi mu àndal ñëpp.
Maanaam am na lu ñu def doomu aadama si mbooloo mi te yëguñu ko, ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax. Donc du ma guddal nag, damay gàttal parce que je pense que sama papa wax na lépp. Ginnaaw bi mu lekkee leen fi indi woon yëpp, wax na lépp tamit. Donc ñi ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax. Benn mbir mooy comme organisation bi niñ ko defee tey, mi ngi nii. Yàlla xam na ni démb si guddi rek laa toog daan ni suba, nattuma ko, xalaatuma ko, binduma ko, defuma dara, daan ni suba war nañ mën a dem. Amete ngi nii, du ma bàyyi may wax lu dul dëgg. Démb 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 laa toog wax ko ni ko suba de bëgg naa dem si daara. Yow sànq bi may lay woo ay midi jot na, midi laa ko woo ni ko bëgg naa dem si daara bi. Juste pour dire rek que ni amaana lépp lu ñuy def rek si daara yi, xam nañ ko bu baax a baax a baax, parce que lu yàgg lu nekk dëgg la. Ñun amaana Yàlla moo ñu xiir si daara yi. Cambérène amul fenn foofay dem si daara te ñun xamuñu ñu si daara rek lañ doon yëngu. Léegi sax lañ commencé di jàppale ñi nga xamante ne nekkuñu si ay daara, parce que booy jàppale moom da ngay jàppale ñëpp te Yàlla rek tax. Di la rassurer rek si li nga wax. Gis nga, da nga wax lu am importance. Dañ tollu jamono boo xamante ni maanaam kenn xamatul fu muy teg tànkam, te daara yi dañ leen sëqatal, maanaam dañ leen attaqué si côté yëpp nag. Mais loolu boo ko waxee dinañu renvoyer si benn mbir, mooy li nga xamante ni politique bi état du Sénégal tegoon si la modernisation des daara. Ñun bokkoon nañ si ñu doon def études yi ak suñuy propre moyen pour xool li état bi waxoon fu mu si toll. Mais tur la rek, tur la rek, buñ si defaree benn ñaar ci la yam. Te alors que aujourd'hui tey buñ toogee si yenn instance yi, ñun xam nañ comment ça se passe. Da nga wax lu am importance. Ñoom bàyyin toog jàng, ñun fa lan toog jàng. Donc am na lu bëri loo xamante ni mënul réer suñu diggante ak ñoom. Tey boo taxawee daan ni Sénégal amatul xale buy taxawaalu si mbedd bi parce que ñi ngi subventionné daara yi, ñi ngi moderniser daara yi, loolu amul. Ñun ñëpp xam nañ ko. Mais di la delluwaat rek si benn mbir que ni loolu noonu ngay wax, ñi nga xamante ni dañ am vision, parce que quoi qu'on puisse dire, ñun xam nañ fi nit ñi di def lu bon di jaar pour am alal, xam nañ ko bu baax. Xam nañ fi nit ñi di jaar si daara yi pour defar seen bopp, xam nañ ko bu baax. Mais Yàlla xiiruñu si loolu. Yàlla si li mu ñu xiir mooy as tuut bi ñuy ñaq.
Di si génnee as tuut di ko yóbbu si daara yi, te duñ tàllal kenn loxo comme ni nga ko waxee. Maanaam daara ji du dem tàllal kenn loxo, mais ñun tamit duñ dem tàllal kenn loxo. As tuut bi am Amet 1000 francs bi ma am, man 100 francs bi ma am, Pape Fall dërëmam bi mu am, moom la ñuy boole def ko indi ko fii te Yàlla rek tax. Waaw, loolu rek la. Beneen bi mooy comme maman nee na li mu wax moom dafa baax rek di wax loolu. Amaana magub jëmm nga koy déplacé si naaj bi di ko wërloo, c'est pas évident. Te ni mu koy defee fii noonu la koy defee si yeneen daara yi. Fépp foo xamante ne xew-xewu diine mi ngi fa jëm ci wàllu daara, moom dafay teew. Te loolu moom ñi ngi wax rek nga ñaanalaale ko bu baax a baax, Yàlla bàyyi ko suñu kanam. Donc di remercier également Ahmed mi, vraiment moom démb laa ko wax si guddi gi, mu xëy fajar tey, man ak moom sama bureau la ma fekk ñuy liggéey ba nit ñëwee kër gi. Kii tamit chaque année, yow sax yaa ngi naan xàmmee nga ko, mooy otoom lay taal, waaw, def si lépp, waaw, xam nga ñaanalaale ko bu baax ak ñi nga xamante ni ñoom lan bàyyi kër. En tout cas ñi ngi jéggaluwaat bu baax a baax, di ñaan rek buñ fiy ñëwaat ñu ne waaw, du sax foo xamante ni fu ñuy luwee la, mais foo moomal sa bopp. Te parce que loolu la ñuy ñaan, te Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke weeru koor. Di remercier également suñu frère bi waa Ndeyu Daara TV, parce que c'est très important, parce que jamono fii la toll. Parce que bu njëkkoon tey ñun am na ay moment yoo xamante ni bi ñu commencé communiquer, c'est 2016 lañ commencé di communiquer, mais daanuñu ko sax kii. On a fait beaucoup de choses, mais dañ toll jamono boo xamante ni du da ngay fësal pour dëggal li ngay def, mais pour pousser ñeneen à ce que li ngay def ñu la ko ëpp, ñu la ëpp dooleen fi mënuñu ko. Amaana suñ gisee lii as tuut dinañ def yow li ngay def. Loolu rek la. Donc di jéggaluwaat bu baax a baax a baax si kàddu yi, di wax ni rek Yàlla nañ ko fekk ay déwéni déwéni déwén. Jërëjëf, mën nga def ñaan rek xanaa.